Coly Faye 2 dugg seegul. Petit Lo moo ko jiitu ci biir géew bi, moo ko jiitu ci stade bi, moo ko jiitu ci biir géew bi. Petit Lo mi ngi noonu ci biir géew bi, moom pare na. Coly Faye fu mu nekk? Petit Lo ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nag niinul, waaye daa mel ne dafa takk wala. Coly Faye mi ngi noonu di dugg si. Jëlal ma Coly Faye ngi noonu dugg si na. Ndeysaan, Petit Lo ak Coly Faye. Coly Faye ngi noonu yor benn, yor sengoor bu weex lon ko ca baat ba, waaye mi ngi noonu di wër ki nga xam ne mooy Petit Lo. Petit Lo nag dal na xel, bàyyi na adversaire am wër ko trois fois. Ndeysaan, mi ngi noonu di def ay débat débat ba léegi moom Coly Faye dafa yéex a dugg si. Ndeysaan, am na lu muy toj noonu ci digg géew bi. Ndeysaan, mi ngi noonu ba léegi dafa yéex a dugg si moom Coly Faye. Ndeysaan, jël ko, mi ngi noonu yor benn leget, su ma jumul xorom moo ci nekk ak dugub, waaye mi ngi war ak moom géew bi di wis. Coly Faye yow rek la ñuy xaar. Ndeysaan, jëlal ma ménageur ba. Coly Faye ngi noonu di dem ci Petit Lo, lan la bëgg a def ci moom? Tibb na tànk ya. Ndeysaan, Père Khadim Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Petit Lo nee na ko heure bi jot na. Ah, deuxième woote, deuxième appel pour Coly Faye. Coly Faye defal lu gaaw. Arbitre baa ngi koy fàttali temps bi.
Temps bi ñu la mayoon jeex na. Tey Coly Faye na def lu gaaw. Ndeysaan pare na. Sifflet moo des. Mi ngi noonu ñuy xool ba xam ni nag niinul moom Coly Faye. Protestant bi, sa protestant bi Coly Faye. Coly Faye ngi noonu wax ak supporter yi. Petit Lo tamit wax na ak supporter am ne leen jug leen, heure bi jot na bu yàgg. Damay dem njogo ne li ci 18 h 20 minutes.
Léegi nag mama damay jox nag sama mbokk séeréer yi ñu animé waaye ma jàllale.
Combat spécial de la soirée nekk noonu.
Léegi nag.
Arbitre bi laaj na ñaari mbëri ba xam pare nañu.
Le 8.
Sifflé na génn seen diggante.
Ci diggante Abbas.
Petit Lo moo féetee droite wala moo ñëwoon ginnaaw. Coly Faye moom lañ jàkkaar loolu. Combat spécial de la soirée nekk noonu. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi wër wërloo sa morom.
Organisé par Bira Sène fii ci
Ku nekk yaa ngi wër wërloo sa morom.
Waaye le 22.
Mais attention.
Ouzin Production
Lan moo xew arbitre bi?
Ak Nokia le 26.
Seen gàllaaj yi la leen wax, am na gàllaaj yoo xam ne. Waaw. Arbitre bi sifla waa na génn seen diggante. Petit Lo ak Coly Faye numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Petit Lo jiital pied droite, Coly Faye jiital pied gauche, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Attention, Petit Lo daa bëgg a dem wala bu dee la fi. Attention, dóor xeex. Petit Lo daw nañ jël ko. Petit Lo, Coly Faye jàppante nañu ñoom ñaar, jàppante nañu ñoom ñaar, jëm na ko plaqué waaye demul. Petit Lo, attention, Coly Faye, Petit Lo, Coly Faye, Petit Lo, ñoom ñaar. Attention, Coly Faye, Coly Faye, Petit Lo fa nga jàngatoo loxo bi bàyyi na ko. Attention, attention, Coly Faye, Petit Lo, ñoom ñaar. Ah, génn nañ saako ya. Petit Lo day jël avertissement wala. Ah waaw waaw, bëri nañ ba génn saako ya, waaye waa Parcelles nee nañ Petit Lo dalal, nee nañ Petit Lo, Petit Lo dalal. Ah, arbitre bi jox ko avertissement. Waaw waaw, dañoo bëree ba génn saako ya. Loolu moo tax des fois dañuy dawal compréhension. Mbër nekkul bu génnee rek dañ ko war a jox avertissement. Saa ku nekk ñam nga sa morom, xam nga sa morom la mu entraîné, mais Petit Lo ba léegi day dem. Petit Lo daa bëgg a dem. Coly Faye mu ngi koy déglu. Petit Lo wàcc na, wàcc na moom Petit Lo. Attention, Petit Lo. Coly Faye sànni na léegi. Attention, Petit Lo, Petit Lo, Petit Lo, xeex bi. Attention, door na une deux. Coly Faye daw na jël, jël na tànk ba, jël na tànk ba. Petit Lo nooju na ko, Petit Lo nooju na ko, ndax dina ci génn ba wax na ko waaye daanuwul. Laa ilaaha illallah. Eh, Petit Lo, Coly Faye numéro 2. Nee naa la combat bi neex na. Attention, daw na jëlaat ko moom Coly Faye. Saa bu Petit Lo di door day daw juwalo ak moom jàpp ko. Attention, jëm na ko jaay doole, wéyal ko waaye demul. Attention, Coly Faye gàllaaj ba mur na kanam ko, mu koy jéem a dindi waaye am na sens. Petit Lo, Coly Faye, Coly Faye, Petit Lo. Attention, jéem na ko zongale, jéem na ko zongale, daan na ko. Laa ilaha illallah, Petit Lo daan na ko. Nee na ko yàlla say Petit Lo, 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 say Petit Lo. Ma ngay julli, ma ngay julli. Ndeysaan saa bu.
Daane sant Yàlla. Ndeysaan, xoolal ma Sa Touba ngi noonu, daw na dugg si. Sa Touba ngi noonu, daw na dugg si ci biir géew bi. Sa Touba daw na dugg si biir géew bi. Am na galaaj bu mu tekk ci moom. Ndeysaan, ah, spécial bi dem na Parcelles, waaye ndax grand combat bi dina fa dem, loolu ci kanam dina leer. Ndeysaan, jëlal ma combat baa ngi noonu. Petit Lo jëm na ko zongale foofu, demul. Ndeysaan, mu tegal ko, mu kal ko, tourné ak moom. Ndeysaan, borom feles baa ngi noonu moom Petit Lo. Ndeysaan, mi ngi noonu di nuyu Ousmane Diop. Coly Faye, ndeysaan, Père Khadim Ndiaye ngi noonu daw jësi ko ak Ousmane Diop. Kuy bëre mooy daanu Coly Faye. Ndeysaan, santal Yàlla. Ndeysaan, mi ngi noonu di ko yëkkati, acte de fair play ngi noonu. Mi ngi noonu. Cey Petit Lo. Ndeysaan,